Naa ne day choix président bi fii ci suñu département, man xalaat bi ma ci am mooy que tànneef bu baax la. Et puis man bokk naa ci ñi nga xam ne ànd nañ ci tànneef bi, te bokk naa aussi ci ñi nga xam ne pare nañ pour accompagner candidat bi pour ñu gagner élection yi. Jàpp naa ne nag li tax ma ne ànd naa ci mooy ki ñu tànn, xam naa ko avant ñuy gagner élection yu 2012. Donc ànd na ma ak moom combat yu bari, xam naa ban taxawaay la am ci parti bi démb ak bërki démb. Kon j'espère que ni buñ ko tànnee, mérité na tànneef bi, te gëm naa ne kon li war mooy ñun ñëpp ñu ànd joxontey loxo, bokk ndey bokk baay pour gagner élection yi, parce que gëm naa ne mën nañu ko. Frustration mënta ñàkk, mais man damay bëgg ki nga xam ne mer na, li waral meram mu doon loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla jar na mer, parce que nag mer boo xam ne pour sa bopp la. Mais man gëwuma ne tey.
Da ngaa jàpp ne mer bi pour boo.
Non, am na ci ñoo xam ne, xam nga, waxuma ñëpp. Man lépp lu may wax damay am réserve te damay am respect boo xam ne dama koy delloo nit ki nga xam ne dafa jël position boppam. Mais bu dee ci commune bu Mbacké, gis nañ fa yooyu yoo xam ne finalement lenn rek lay def, mooy affaiblir tey suñu coalition. Gëm naa ne ñi nga xam ne ñoo koy def waroon nañ ci toog xalaat balaa ñu koy def. Mais daal jàpp naa ne élection yi ñu jëm moom, képp kuy xaar Benno Bokk Yaakaar mu ñàkk ko, bu yeboo nga dem toogiwaat. Awma sax kooku ngay wax. Bar wallaahi giñ naa ko ci Yàlla ne ñi ma xam ci parti bi ñuy ay authentique gu parti bi di liggéey, am base politique, ñooñu kenn ku wan ginnaaw suñu coalition amut. Kenn nag koo xam ne da ngay va et vient, kër gu nekk nga ne fa naam daraame, man jàpp naa ne boo ñu bàyyee da nga ñoo noppal, mais yàqaloo ñu. Te man gis naa ñoo xam ne tey jóge nañ ci ñun dem feneen, te majeure partie wu électeurs yi ñu àndal duñ voté biir Touba. Dina gagné élection yi, te lii maa leen ko wax, sama kaddu la. Non, même buñ fi gënee gëjee gagné, man nañ ko, parce que duñu wax rien n'est impossible.
Yàgg nañ fee def vote sanction.
Yàgg nañ fee def vote sanction, mais bii de yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo ne dañuy vote sanction, ñi nga xam ne ñoo pare pour voter loo xam ne dafa favorable suñu coalition moo ëpp. Te buñ fàtte ne wax dëgg Yàlla 2013 la fi amoon, 2012 bokk mooy ñëwaat ci kàttanu suñu borom, dañuy gagné département bi. Loolu mooy li wér te wóor. Voilà, liste parallèle yi, li ma ci jàpp mooy ñi koy def, ñenn ñi peut-être li président wax, am na ñoo xam ne déggoo na ci ak ñoom. Te man gëm naa ne am na ñoo xam ne ci parti bi du ñu def lenn loo xam ne déggoowuñ ci ak son excellence. Man loolu laa gëm. Am na ñeneen ñoo xam ne peut-être li leen neex mooy contre parti bi, parce que jàpp nañu ne après élection wala boog président du laajaat beneen mandat, am na keneen ku ñu yaakaar ne moom la fi bëgg a samp, peut-être kooku neexu leen, dañu bëgg a anticiper seen xeex. Donc ñooñu moom du ma d'accord ak ñam, parce que loolu yëfu jaam la. As gor booy ànd ak nit mu teg la ci yenn, maanaam lépp luy privilège mu jox la ko, man pour man tamit wax dëgg Yàlla war nga mën a ànd ak moom ci xeex. Mais am na ñoo xam ne du ñu def lu ñu umpante ak président. Damay jël exemple, xam nga wax na Mame Boye Diao ñu dégg ko, mais noonu laay jëlee exemple lu tey ku mel ne coordonnateur COSER Moussa Sow, nga xam ne ndaw la, jël engagement di liggéeyal parti bi. Man gëm naa ne ku mel noonu, lu mën a xew, lu mu def, lu mu déggoo ak président la, te man damay cautionner loo xam ne def na ko. Par contre nag ñeneen ñi nga xam ne mosuñu liggéeyal parti bi ba pare bëgg a indi jiixi jaaxa ci parti bi, man ñooñu laa ne ànduma ak ñoom ci seenu doxin. Non, ku jéggu nasax la ñuy jàkkaarloo, parce que ñoom seen argument lenn la, mooy saagawaate, xuloo, sosal ay jàmbur, diaboliser, wax loo xam ne gëmuñ ko te du dëgg ci ñoom. Bépp doomu aadama boo xam ne bàyyi nga xel ku jégi, jàpp ma ne élection dina jot ñu laaj la xob nga jox leen ko, surtout nag ñi ñu am fii. C'est-à-dire damay poser toujours, maa ngi koy même ci groupe WhatsApp yi, damay poser question bi di laaj ñi nga xam ne ñun ñoom la ñu jàkkaar lool. Am nañu ku mel ne sëñ Fallou Mbacké, di ko baax, ku ñu respecté, di kilifa ci dëkk bi, mais yor na conseil départemental bi ba mandaam jeex. Man mii nga xam ne citoyen laa dëkk ci dëkk bi, man question bi ma leen di laaj mooy lan la def en tant que président conseil départemental? Amul bilan.
Amul bilan, sëñ Fall.
Bien sûr que amul bilan. Léegi nag kilifa goo xam ne amuloo bilan, wax dëgg Yàlla, nan nga mën a ñëwaatee ci ñun di ñu laajaat pour ñu delloowaat la suñuy xob? Loolu jàpp ma ne askan wi am nañ xel mu gàtt ba egg foofu. Am nañ yeneen candidat ku mel ne Abdoulaye Niane, Di grand frère bu ñu respecté aussi, mais di koo xam ne tey askanu Touba xamuñu ko, parce que bu ñu soxlaa gisuñu ko. Du lenn loo xam ne ci wàllu social mi ngi koy def jëm ci ñoom. Élection dafa ñëw rek, ñu jàpp ne nit ñi ñoom xamuñu li xew, ñu ne nañ daw dem ca ñoom laaj leen pour ñu jox leen seeni voix. Gëm naa ne nag nit ñi moom ay nit njaay lañu, te xam nañu lan moo leen di jariñ, xam nañu yan candidat ñoo fi nekkoon démb ak barki démb ci seen côté. Wax naa fi ku mel ne Cheikh Abdou Bara Dolly, nga xam ne wax dëgg Yàlla bokk na ci candidat yoo xam ne pour man damay wax ne moom bu demee ci campagne ñi muy jàkkaarloo di wax ak ñoom lan la leen di wax. Lu tax nag ma posé question boobu, mais parce que xam naa ne gis naa ko lu bari ci li muy teewal ñu Assemblée nationale, jëf yi muy jëf, jëf yoo xam ne day xeebal suñu société, suñu gox la, parce que saaga bokkul ci loo xam ne méngoo na ak fi ñu dëkk, nekk foofu di xeex bokkul ci loo xam ne méngoo na ak suñu dëkk. Kon jàpp naa ne candidat bu mel noonu, loolu rek nit war na ci mën a sukkandiku ba bu la laajee kaddu nga wan ko ginnaaw. Kon gëwuma ne candidat boobu dina gañe. Kon Benno Bokk Gis-Gis laa bëgg a wax, duñu am dara ci commune bi. Ñoom xam nañ ko par seen candidat boobu. Ñun waa Touba ci boppam ñoo ko bëgg a seppi ci lépp loo xam ne jëm na ci politique teg fële. Farata ji ci dëkk bi bokk na ci taxawu ndaw ñi, te loolu ñun suñu candidat bi ñu àndal muy Matar Diop, mooy lépp loo xam ne jëm na ci wàllu éducation. Ku ne xam na ne mu néew mu bari am na rôle boo xam ne war na ko ci jouer moom conseil départemental. Moo xam ci wàllu santé aussi, taxawaay bi nga xam ne war na ci liñ ci man ak joytu yañ ci man ak pexe yañ mën a am pour dolli ci li nga xam ne moo fi am. Ci kàttanu suñu borom, suñu candidat Matar Diop ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar fas yéene nañ cee taxawu li nga xam ne mooy population bu Touba, te xam nañu ne wàllu santé toujours priorité lay doon. Kon loolu bokk na ci suñu ay programme. Bokk na ci tamit aussi lépp loo xam ne mën nañ ko ci ndaw ñi, accompagner leen, fekk leen fa ñu nekk, di leen déglu, di bàyyi xel seeni ay procès, lu ñu man tamit ci ay relation yi ñu am pour man leen wutal ay financement ak ay procès, accompagner leen pour seen ëllëg gën ci ñoom. Loolu aussi ñun dinañu ko def en tant que Benno Bokk Yaakaar. Mais aussi jigéen ñi nga xam ne dañu nekk surtout ci quartier périphérique yi, nañu xam ne ñooñu ñun duñ leen bàyyi ginnaaw, daañu leen seeti, daañu leen déglu, daañu leen accompagner suñ bare, surtout nag bu ñu gañee nga xam ne am na beneen ndëgër laay boo xam ne dinañu ko am. Kon li ma gëm mooy meilleur profil ki ñu war a jox suñuy voix mooy le candidat Matar Diop. Te beneen boo xam ne tax na ma wax loolu, dama seetlu ne mboolem candidat yi fi nekk, mennu Matar Diop seul moo ci nekk ci conseil municipal bi. Te xam nañ ne foofu ay tànneefu sëriñ bi képp moo fi nekk. Le fait que nag yeneen candidat yi mënuñ fa dugg, moom mu dugg fa, loola doy na sëkk, maanaam dal na xel te ab joxoñ la.